Mais léegi combat bi doxoon ci diggante Balla Gaye Tapha Tine, gisoon naa la nga ñëw ànd ak Balla Gaye, sonn ci lool. Lan moo waral loolu, sonn boobu?
Non, Balla, ñun bu ñu jàppalewul Balla, kan la ñuy jàppale? Man ci làmb boog, pour te dire, Balla su bàyyi woon tey ma bàyyi suba. Barke Seydina Muhammad. Moo tax man su ma gisee nit naan ay Maguette Seck dafa soxla, man sama mission daa mat bu yàgg ci làmb. Man sept personnes laa woon: Balla Gaye, Baye Mandiaye, commissaire Lees, man ak Mansour. Ñu nekkoon sept personnes. Roi des arènes génn fa, ampleur génn fa, leneen ak leneen génn fa. Man sama mission man na ci làmb. Déggoo ma, dégg nga ma? Man sama mission man na. Man doon naa roi des arènes, doon naa ampleur, doon naa lépp. Balla Gaye bi muy doon roi des arènes maa ko jiital, bi muy doon empereur maa ko jiital. Kon man sama mission man na. Xëccoo maag benn xale, xëccoo maag kenn. Su làmb waxoon dëgg, ñu génération Balla Gaye di bëreel laay bëreel. Mais nit nag sax mënu ma la foo teg suñ borom, fu mu la teg rek da nga fay nangoo toog. Di ñaanal Balla Gaye 2, yàlla bu mu amati jafe-jafe ci làmb, ku mu bëreel yàlla na ko daan. Di ñaanal Lac de Guiers tamit, xam nga, yàlla na ñëwaat am combat, am ndam, parce que fii jàmm rek moo fi nekk, lu dul jàmm jàmm la. Voilà, Lac de Guiers kenn mësu ko dégg ci yenn ñàkk fayda. Balla Gaye tamit bëgg Lac de Guiers la def ba mu jeex. Mais nit ñi suñuy wax nañu xam li ñuy wax, te xam ne ñoom ñaar ñoo bokk seen soose, ñoom ñaar ñoo bokk seen lépp. Voilà, bu Dakar doon toj tey ñoo bokk oto dem. Kon ça veut dire que nit booy wax rek war nga xam li ngay wax lan la. Man de su ma sañoon Lac de Guiers rek Balla Gaye nekk si jàmm, te yàlla na ko yàlla def.
Boo amoon conseil yooyu conseiller Lac de Guiers?
Non, Lac de Guiers su ma amoon conseil ma conseil, dama naan ko nan noppi. Bu mu wax. Man bi ma génnee kaso, man dama commencé woon di wax. Sama papa Zal woo ma ni ma damaa bëgg nga noppi, soo nee tekk rek tekk dina la wan yoon. Bi ma génnee kaso ci laa xam ci lu bari, ci laa xam ñi may àndal léegi, ci laa xam ban genre nit laa, ci laa xam man ban valeur laa war a doon ak lan laa war a doon. Bi ma génnee kaso ci laa xam te duñu dara. Am ñoo xamante ni dama leen nawoon te duñu dara. Barke alxuraanu karim, kaso day defar nit. Barke alxuraan, kaso boo ci génnee defar woo sa inutile ngay génn. Man damay toog suba ba ngoon sama néeg, du ma génn, te ci kaso laa ko jëlee. Yàgguma ci kaso, mais ci laa ko jëlee. Mais yàlla buy defar day mel ne luy yàq.
Kon Lac de Guiers tey mun naa muñ lu bari.
Moo Lac de Guiers Lac de Guiers su doon maay moom du ma wax sax ci site, damay noppi, ndax boo waxee rek wax lépp, paan bu feesee rek tuuru.
Mun naa toog.
Lac de Guiers ci àdduna moom dafa symbole la. Ni mu nekkee symbole mooy dafa fekk fu dara doonul dara mu def fa dara. Lac de Guiers dafa am fu mu jëlee ikir waalo, am fu mu ko yóbbu. Lac de Guiers am fu mu jëlee géejawaay, am fu mu ko yóbbu. Tey jii ñun ku ciy werante ci làmb, soo dëgëree ba dëgër ci Lac de Guiers ngay wéeru. Kon ça veut dire que Lac de Guiers dara la fi. Mais lii munu ñàkk, ndog-ndog munu ñàkk, te ndog-ndog ci lay say bët di leere, ndog-ndog ci ngay xamee yow ban nit nga yow. Te Lac de Guiers yow nit bu am xel nga, nit buy waxtaan ak xelam nga. Waaw, dama ne xam ba ca bu ñu ko réel ba ñëpp yëg ko. Waaw, Lat, maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may xolu muñ, parce que fi nga nekk dafa metti. Man dama fa nekk, mais beneen xeet ngay dund, beneen vie. Da ngay yaakaar ni ci Sénégal la, ci Dakar la nekk, mais da ngay yaakaar ni dañ la jëlee réew yóbbu la ci réew. Kon kaso, man dama ne woon bu démb doon tey damay teel dugg kaso. Waaw, moo tax que léegi kenn mënu ma menacer ci kaso. Kaso kenn mënu ma menacer. Heure bu ma fa demee damay dem toog noppalu ko mu jeex, ma ñëwaat toog jàpp suma ñàmbur. Mais du ma sàcc, du ma fen, du ma dugg ci loxor mbuut, du ma dugg ci loo xam ne dañ ma ciy fekk ne ma xeeb. Xalaatuma ko te du ma ko mës a def.
Lac de Guiers 2 actuellement nii, ñan ñooy ay adversaire am ñu mu war a bëre?
Non, Lac de Guiers ñi mu war a bëreel ci làmb bari na, mën na bëreeg ñëpp. Su doon maay moom damay bëreeg ñëpp, damay wàcc bëreeg booy yi. Waaw, parce que bari na Franc.
Franc am na combat.
Kii booy Ada Fass.
Ada Fass.
Waaw.
Lac de Guiers 2 Ada Fass.
Barke Serigne Saliou. Lac de Guiers su doon maay ñu moom ñëpp laay bëreel.
Serigne Ndiaye 2 na.
Ñëpp nañ ko fay lu ko jar rek mu bëre.
Lac de Guiers 2, Serigne Ndiaye 2.
Moo yow Lac de Guiers Ñooñu mënuñu koo yëngal laa wax, man maa la ko wax fii.
Ñaari numéro 2. Serigne Ndiaye 2 mënu.
Barke Alxuraan mënuñu koo yëngal. Billaay wallaay wa taalaay. Waaw, mënuñu ko yëngal. Mais di ñaanal Waaw, di ñaanal Lac de Guiers, yàlla na ko yàlla may combat mu am ndam.
Ndiaye 2 doomu Fass.
Waaw, Serigne Ndiaye 2 mënu yëngal Lac de Guiers. Waaye Serigne Ndiaye 2 bu mënoon yëngal la, waay waay bàyyi ma waay. Serigne Ndiaye 2 bu mënoon yëngal Lac de Guiers yëngal. Serigne Ndiaye 2 du combat bi de, sama combat da doon jàppale kii. Da doon jàppale kii nu mu tuddati, mbër bële, doomu Kayre bi.
Mbagnick Kayre.
Mbagnick Kayre.
Moo ko indi sax.
Waaw, baax na ba mu amaat combat moom.
Moom Serigne Ndiaye.
Waaw, ba mu amaat combat, man maa ko wax, man Maguette Seck. Serigne Ndiaye ba nga amaat combat.
Bu amaatee combat.
Ku muy mën di bëreel dina ma gis si kooku.
Bu dee géejawaay.
Barke Serigne, ku muy mën a bëreel laax, ku muy mën di bëreel. Su ma kooku kiyee dina ma ci gis man. Te dina xam ni sot moom ñëpp ko man léegi ku ma sot ma sot la.
Man làmb léegi, bu njëkk ba dama doon jàppee làmb ni, mais léegi ku ma xeex ma xeex la, ku ma sot ma sot la, ku ma def leneen ma def la leneen, parce que foowu ma dama bëgg ci xaalis bi.
Mais est-ce que du nekk doomam la doon jàppale?
Waaw, doomam la doon jàppale. Waaw, baax na, soo ëllëgtee ku muy bëreel naa jàppale sama doom man. Amul benn problème.
Bu ngeen bokkul.
Xam na ma bu baax, waaw.
Ki muy bëreel bu ngeen bokkul écurie.
Waaw, baax na ba mu amaat combat. Man li may wax nii xam naa ko bu baax. Ba mu amaat combat. Serigne Ndiaye du benn yoon, du ñaari yoon daje nañ géejawaay. Daje nañ ci kër, du benn yoon, du ñaari yoon. Mu nekkoon nit ku ma fonk, nekkoon nit ku xamante ni dama am fu ma ko tegoon ndax fa ma ko fekk. Mais bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, suy bërewaat moom dina xam ne man contré naa ko, moom dina ko xam.
Kon boo gisoon Lac de Guiers da nga naan ko mu jël
Waaye bu la dëggee na jël ku ko saf, na ko jël. Man ku ma xeex ma xeex la. Barke Yàlla, ku ma xeex ma xeex la. Te bu bërewaatee day dégg muñal ci kàttanu Yàlla. Incha Allahu rabbi.
Loolu da waxi Maguette Seck la, mais Balla Gaye 2 fan la jëm?
Balla Gaye 2 fépp la jëm. Balla Gaye 2 ko jëlul da ngaa ragal.
Comme ñan?
Balla Gaye 2 ko jëlul da ngaa ragal.
Comme ñan?
Ah, comme xamoo comme. Xamoo comme. Ah yow, Balla Gaye 2 mooy loolu. Balla Gaye 2 fi mu ne nii empereur la yor de. Waaw, empereur chaque weer nga fayeeku. Loolu moom ku ko am jël. Waaw, toog mi dox, Balla Gaye dong ko fi am. Ñëpp bàyyi nañ toog mi dox, mais fi mu toll nii Balla Gaye rek ay toog mi dox. Waaw, te empereur ko waral. Ceeb toog mi dox, xaalis toog mi dox. Ay Balla Gaye waay, empereur. Mais nag dama koy gërëm di ko sant, parce que keroog ku gis yaramam xam ne daj naay coono, koo gis xam ne daj naay coono. Maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla may yaram bu sedd, may ko xel mu dal ba lii mu liggéeyoon mu liggéeyaat ko, parce que Balla Gaye moom kanam rek la war di dem, warul arrière. Waaw, maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed, di ñaanal tamit ñi nga xam ñoo koy jàppale, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ak képp koo xamante ne yaa ngi koy jàppale rek. Yàlla na la Yàlla may omi sedd, Yàlla na la Yàlla may nga am wér, lépp looy yóotu nga jot ci. Parce que Balla Gaye 2 ko jàppale rek, man de ku jàpp, ku ma gis ngay jàppale Balla Gaye 2, man nga jàppale. Te man Balla Gaye 2 nit daf may may xaalis bu bari ndax Balla Gaye 2, te moom xam na li may wax, man xam naa li may wax. Balla Gaye 2 bu ñu toogoon 100 ans gisante wuñ, man ak moom bu ñu gisantee xam na ni mbëggeel rek a fa nekk. Man xam nga lu tax ma am sens? Man Maguette Seck boo ko bëggee yàq sax mënoo ko yàq, parce que jikkoom ñëpp ko am, xol bu rafet la yor. Koo wax danaan xol bu nice la yor, te loolu kenn mënu la yàq.
Nga baal ma, des fois da ngay dof de.
Waaw, non, loolu mënu ñàkk nag. Lii ko yàq mënu ñàkk si doomu aadama. Waaw, parce que àdduna moom isa mënu ma la mënoo ñëpp, mënoo satisfaire ñëpp. Waaw, mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Man ni may bëree noonu laay dundee, fulla laay def fayda. Sama àdduna fulla laay def fayda, amul leneen loo xamante ne. Gis nga tey jii su ma déglu woon ñeneen, man mental bu feere laa yor, lu waaj di wax. Man su ma doon déglu si ñeneen bàyyi naa bëre bu yàgg. Man su ma gisee nit damay dem, su ma gisul nit damay dem. Li doole di maye du ma ko ñaan mbindeef. Ku ñaakaar ma ñaan la ko, teel sa yëf. Te man ku ma àndal sa njariñ la. Waaw, man Yàlla dafa def isam ma tarbi yu bëre, tarbi yu ñu ma war a tarbi yu ñëpp. Man ñi ma war a tarbiyu, Abdou Diouf dama ko tarbiyu te bëriwul njariñ ju mu def ci man, mais dama ko tarbiyu. Fu ma yónni ma dem, lu mu def ma def, damay xuloog moom sax wëlbati ko waat toppaat ci moom, parce que loolu tarbiyu la. Nit loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Mais xëy xëy rek bëgg a ñëw nii nag ak far force, loolu mënul nekk. Suñ borom mën na di la ñamal di xool ban jikko nga yor, da lay ñamal di xool ban jikko nga yor. Bis boo soppee jikko rek mu soppi doxalin.
Am na solo.
Di wax ni Géejawaay yàlla na fi jàmmoom. Waa di jaw di ñaanal Père Jaw, yàlla na ko Yàlla may wér ak wér la, parce que day sonn si ñun. Waaw, di wax ni école de lutte Balla Gaye ñi si am combat yëpp yàlla na Yàlla may ndam. Di wax ni ñaabu ndaw, yow ak Thiat Daouda Fall, yéen da ngeen a bokk ay adversaire. Te làmb ma xamal la benn affaire, làmb du ci ay kii la war a bëreel ma bëre kii, kii la war a bëreel ma bëre kii. Non, non, yéen ñaar ay champion ngeen, yéen ñaar yaakaar yi Géejawaay ngeen war a doon ëllëg. Yéen ñaar da ngeen a doon ñoo xamante ni Géejawaay daf leen a yaakaar ëllëg. Kon seen mission war na mën a comprir. Ni muy comprir mooy ngeen yor mentalu mbër. Ni ngeen yoree mentalu mbër mooy xam ne adversaire bi ngeen a bëree, yéen ñaar ñëpp da leen a may sens. Su làmb waxoon dëgg du bëreeg yéen. Seeni supporter nag ñu nekk nit te xam ne fii kenn mënu yàqal kenn, ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Yéen ñaar ñëpp ku ci njëkk a bëre ak ku ci mujjee bëre lépp benn la, waaw.
Kon coow daa judd foofu.
Non, pas coow, dama leen di ñaax parce que man mag laa, du ma xool luy yàqu ma di ko wax.
Du dàq day koj.
Waaw, damay koj, waaw. Man damay wax pour ñoom ñu xam ni ñoom avenir bu bëri bu làmb nekkoon kaamil, ñaari paas dañ ci ubbi.
Wala benn page. Kon ñoom dese nañ lu bëri si làmb. Bokk ay adversaire doxul ngeen nekk ennemi, bokk ay adversaire taxul nga kii dem bàyyi kii. Non, non. Yéen ñaar liggéey leen li ngeen war a liggéey, yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw daan waa ji ñëw taxaw, parce que loolu moo fi nekk. Bu kenn xalaat waaj dina am ci man lii wala waaj dina am ci man lële. Ay xale ndaw ngeen, xale nag lu ko bëtam may fitam waru ko xañ.
Ñaare damay gis ci combat bu benn mbër duggee ci gox jël fa ñaari xale yoo xamante ne ay espoir lañ, day réussir combat boobu. Li tax mooy day fexe ba diviser leen, le fait que moom mu li mu bëgg mu am.
Waaw, loolu da leen di jaxase.
te gëm naa ni
Lii coow bi moo am ci coow, genre coow bi moo amoon ci Boy Niang ak kële. Mais man damay alerter lu ñëwagul. Ñoom li ñuy wax nañ ko dem liggéey. Li seeni supporter du xuloo, ñoom nañ ko dem liggéey. Dama leen di conseiller nag. Gis nga làmb isa mënuma la wax baax, du ay adversaire du dara. Man maa ni ma ñu kay laa bëreel. Coow li ma am booy kenn daf ko fi am. Gis nga mbër da ngay bëree nga ñëw indi état ñëw bëree, parce que am làmb amul maa daan diw. Te yéen ñaar ay yaakaaru géejawaay ngeen. Kon seen mental na feere ngeen déggante, bu jaree ànd entraînement sax ngeen ànd entraîné ji. Te xam ne yéen ñaar ay sax mënuma la wax ku ci nekk loo yóbbu këram ngay liggéey.
Ngeen complot Ama
Ngeen complot Ama Neex. Mais Ama Neex bu doxee seen maayen ba ngeen indi ay wax ak ay kii, loolu la bëgg. Pour réussir, day réussir li mu bëgg. Mais yéen ñaar war ngeen toog sax déggante téléphone. Booy nii Ama Neex su defee du defee. Man de ku ma si déggal Ama Neex du la daan. Billaahi wallaahi wa taalaay, ku ma ci déggal Ama Neex du la daan. Parce que Ama Neex benn bëri rek la am ci àdduna. Ku léewtoog moom estati taxaw di ko fa xaar, bu la ramassé, waxuma la seen waa kër, mais sa courant mooy coupé. Waaw. Man nag mag yàgg naag, xaw ma nu ñu ko waxee. Waaw, mag yàgg naag yàlla. Te man bëre lu ma ci wax nit war na ma mën a déglu, parce que man bëre def naa si lu ne. Li ma si def ci làmb defuñu ko ci. Coow nag yàlla moo koy def si nit. Def na ko ci sumay rakk, maa ngi leen di ñaanal yàlla na coow li gën a yokk.